الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي قد أوقد نور الهدى في قلب كل من هدى. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن صاحب الكتمية والخباس أحمد السالم التجاني مولانا الشيخ أحمد التجاني شريف الذي قال مولاي الخليفة الحاج محمد نياس: كل خطب مستميد مدد منك المديدة. ورضي الله عن صاحب الكبريت الأحمر والحقول الجوهر مولاي الخليفة الحاج محمد نياس الذي قال: من كان حبهم أساس الدين وبغضهم كفر بخير المهين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi fi teew ci jotaay bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi jëmm ji fi nekkul te ñun ñëpp ñu nekkal ko fi, fa mu nekk mu nekkal ñu fi ñun ñëpp, di Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane al Khalifa, di xalifa maam Khalifa Niass. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ndax yàggam fi sag la ci diina ji, sag la ci tariixa bi, waaye yàggam fi arrangé wu noonu lislaam yi. Baay Cheikh Tidiane. Di ñaareelee ci nuyoo bi sang yi teew fi yëpp ci jotaay bi, ñu doyloo nuyoo Mam Abdou walis ñu ciy jaaraat, waaye nag faaw ñu xaasal ñenn ci biir jotaay bi, donte Mam Abdou tudd na leen. Ñu ngi ciy jiital a Cheikh Mouhamadunil Fatha Niass Ibnu Baye Dam Maam Khalifa Niass, mi nga xam ne ci teewaayam bii mën nañuy amee yaakaar bi ñun ñëpp am nañ ci fathu. Sang bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la tadagal, di la wàcce sa maqaama. Di jiit di ñaareelu nuyoo ba léegi suñu sëriñ, suñu xarit mi dugg ci léegi, di Cheikh Ali Mbay, borom xam-xam bi, borom Tayba Mbayeen. Te Tayba Mbayeen wax naa la ne taybatun taaba arduha wa samaau is ataha min rabbina nihmaau. Kon ñun ñooy waa Tayba Mbayeen, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaare bu baax a baax a baax. Di nuyu suñu wasila a Cheikh Mouhamadinil Hadi Niass, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér ci barke Cheikh Ahmad Tidiane Sarif. Ci kaddu daayira Maam Aminata Thiam, ñu ne nañu waxtaan ci góor Yàlla bu sell gi, ku ragal Yàlla ka, Mawlaaya Haaji Omar Niass al Khalifa. Mawlaaya Haaji Omar Niass nag al Khalifa, xam ko moom mënul nekk, waaye xam ca nag mën naa nekk. Ca lañ ca xamu ko néew ci la ñuy waxtaan insha Allah. Ala kulli xaal, liñ mën a wax ci moom, yéen a ma gën a xam waajuram wu sell wa, Maam Khalifa Niass, mooy waajuram wu góor. Maam Khalifa nag bokkoon na ci ñu sut ci jamonoom ci xam-xam, bokkoon na ñu sut ci jamonoom ci wilaaya, bokkoon na ci ñu raw ci jamonoom ci kasf. Mbooleem lu ñuy natt ci jamonoom, Maam Khalifa ca kaw yow ku dul moom. Maam Khalifa daal amul morom ci jamonoom ci tënk. Doy na rek li ko Sukayri di wax, ma yam fa akrim bihi min kawlaxin aalimin mutabahirin fi ilmin fi sudaani, ni'mal xalifatu fi tariqi cheikhina anna wa anna alxablu fi l ahyaani, qad faaqa fi ilmi shariati wal haqiqati xayruhu lal buhtaani. Maam Khalifa nee na kum ne am na Sukayri nee na kum neex ak kum naqadi, Maam Khalifa kawe ñëpp ci ñaari xam-xam yi, xam-xamu sharia ak xam-xamu haqiqa. Nee na Maam Khalifa te kawe ku dul moom. Kooku mooy Mawlaay Xalifatul Xaaji Mouhamad Niass, waajuru Mawlaay Xaaji Omar Niass al Khalifa. Waajuru bu jigéen bi mooy soxna Aminata Chafi Thiam. Comme lu ngeen ko xamee, jigéen la joo xam ne nii lu ëpp ci guddi dama koy jaamu Yàlla, di ko wéetal boromam.
Waaw kay, ñu ngi nuyu Cheikh Mouhamed Thiam moom dugg ci. Jigéen la joo xam ne lu ëpp ci jamono ci guddi gi danoon koy naafila di ko jaamu Yàlla, nekk koo xam ne nii ku daan ñukki ñukkil maam Khalifa di leen koy ñàkkal. Moo tax mu indil ñu ku mel ni Baye Daam maam Khalifa, waaye moo tax mu indil ñu ku mel ni Balaaji mu ndaw al Khalifa, waaye moo tax mu indil ñu ku mel ni Mawlaay Haaji Omar Niass al Khalifa. Kooku mooy waajur Mawlaay Omar Niass al Khalifa. Wax naa la waajuram wu góor, wax la waajuram wu jigéen. Balaaji Omar mi may waxtaane muy gane si jamono 1916. Buñ la laajee la Baay Omar Niass gane si jamono, tombeeg le 11 mars 1916 la Baay Omar Niass gane si jamono, tombeeg waxtu sawaal la Baay Omar Niass gane si jamono. Waaye bi muy gane si jamono muy tombeeg maam Khalifa di tagg Seyd Ahmada Tidiane ci benn xasida boo xam ne ni raaya la, muy wax naan: in kaana linnaasi awraadun wa asraarun fa lii bi am daayil qutbil kawni afkaaru. Di tagg Cheikh ba yaram wi tàng, ci lañ koy xamal ne ko Mawlaay Haji Ibrahima Omar Niass gane si na jamono. Ci la maam Khalifa xaal wax ci loo xam ne Mawlaay Haji Omar al Khalifa nee na kii kuy sopp Cheikhu Tidiane la, waaye kii kuy am cër la ci tariqa bi, waaye kii yemul ci loolu, dana nekk xalifaab Cheikhu Tidiane. Waxuma ne xalifaab maam Khalifa de, waaye nekk xalifaab Mawlaaya Seydi Ahmada Tidiane. Xam nga jamono bu nekk day am ko xam ni mooy toog xalifaab Cheikhu Tidiane, waaye ba ñu xoolee nag ki ko doon ci maam Khalifa ne Alaaji Omar mii juddi si tey may tagg Cheikh ci in kaana linnaasi awraadu wa asraaru fa lii bi am daayil xutbil kawni afkaaru, wallahi dana bokk ci xalifa Cheikhu Tidiane, te doon na ko. Ma xasida boobu maam Khalifa ne bu nit ñi amee leneen nañ jël, bu ñu nit ñi def leneen, man tagg Cheikhu Tidiane laay def rek ba am li ma soxla woon. Ma gàttal ko ne ku am leneen jëlal ba nga gis leneen jàppal, Cheikhu Tidiane doy na ma. Loolu la maam Khalifa wax ci bayit boobu loolu. Kon wax naa la Balaaji Omar Niass dat bu mu gane si jamono, mu gane si jamono nag, gane si jamono judduwaale sopp Cheikhu Tidiane yi. Sopp Cheikhu Tidiane yi moom jotul kenn du ko ci jot ci jamonoom. Moo tax saahir ba tagg ko ne hubbu nabihi wa ali bayti simmatuhu la siyamal xutbuna al maktum. Nee na Baay Omar mii ku bëggoon yonent Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam ba jeex ci tàkk, waaye ku bëgg njabootal yonent Yàlla Muhammad gi yër la, waaye rawatina nag Cheikh Ahmada Tidiane ak njabootam. Kooku mooy Mawlaay Hadji Omar Niass al Khalifa. Bu ko defee te xam nga ne mbir yëpp boo bëggee say mbir baax, gaa yëpp ñu ngi rawantee ci bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maam Khalifa ne tabax bi ngay yëkkati ngir sa diine, boo bëggee mu jub wala boo bëggee mu dëgër, fondement bi nga koy fondement na nekk bëgg kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne man kaana hubbuhum asaasa diini wa bu'duhum kufrun bi xayril mayni. Maam Khalifa ne boo bëggul kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loo def yëpp en zéro la. Mu ngi mel ni kuy ñëw rek fàttee na fas weñ bi dafay ñëw ñëw ba sonn, waaye bu xëccee lépp topp ko. Mawlaay Hadji Omar Niass al Khalifa moo nekk noonu. Mu dund nag ci ba jamono bu muy gën a si àddina, Mawlaay Hadji Omar al Khalifa 1916 day tombé waa juróomi maam Khalifa Niass am 35 ans. 35 ans nag boo ko xoolee da lay jox lëhu. Lëhu nag ay junj la ci maam Khalifa jamono boobu ci ni mu toogee woon. Maam Khalifa jamono boobu yoroon na ay secret ci loolu ñeel na ko maqaamaatu wa asraaru. Jamono boobu maam Khalifa Alaaji Omar di gën si àddina, maam Khalifa yoroon na ay secret yu kenn mënul lim, yéeg ay maqaama yu kenn mënul lim, waaye booba tamit ñëwal na ko mu yor xalifa gi. Ndax xalifa Alaaji Mouhamad Niass, su ma ne la Alaaji Omar Niass muy gën si àddina 1916, ne la maam Khalifa ngi doonoon xalifa, dana la jaaxal yow mu xam génn ak àddina Mawlaay Alaaji Omar Niass, ndax 1922 la Mawlaay Alaaji Omar Niass al xalifa génn, Mawlaay Alaaji Abdoulaye Niass laa bëgg a wax, génn àddina. Ba mu génnee àddina may na 1916 maam Khalifa doon xalifa, xam naa dina la jaaxal. Waaye maam Alaaji dafa wutal maam Khalifa bu njëkk muy wutee. 1911 la ko maam Alaaji woo ba ñëwee ko yaay sama taaw, doyloo naa la ci mbooleem luy nit toppee nit xalifa, def naa la ngay sama xalifa bis ni ko tey, waaye def naa la ngay sama xalifa su ma génnee àddina. Ahmed Sukayrij ji maam Khalifa bind ko leetar, mu maam Alaaji Abdoulaye Niass bind ko leetar xamal ko ko. Ahmed Sukayrij ji bind maam Khalifa leetar ne ko sa bàyyi kan wax na ma ne def na la ngay xalifaam, waaye nekkul ne yaa mag ci doom yi rek, waaye da nga koo yeeyoo. Mu ne ko ñun de d'accord nañ ci, waaye yemun ci d'accord ko sax, waaye def na la ngay seen xalifa. Wala qad kataba lana waliduka bi annahu sayyaraka xalifatan anhu li kawnika mustahiqan li salika wa inni wafaqnaahu ala salika wa ja'alnaahu aydan xalifatan anna. Kon kenn du maam Khalifa moom Alaaji Abdoulaye Niass wuutal laataa muy wuutee. Kon mooy Mawlaaya Umar Niass al Khalifa. Mu génn mu dund, muy dund ak maam Khalifa, teel a mokkal alquran lool, waxuma la daal jàng ma, waaye teel a mokkal alquran, teel a wattu mbooleem téere xam-xam yi nit di xam le rek. Bàyyi ba ma da koo teel a wattu ci xam-xam, ci mbooleem asraar da koo teel a wattu. Laataa wala juróom yi génn àddina daal, mën ngaa wax ne lépp luy nit di dajal Dajal na ko, ndax boo xoolee bay waajuram yi génn àddina moom Alaaji Omar Niass 43 ans lay tolloo. 43 ans nag mooy jamma, yéen ñi ko xam mooy dajale na lu mu dajale ci maam Khalifa ay secret ak ay maqaam yu bëri yoo xam ne doon na ko ci maam Khalifa Niass mii di waajuram moom Alaaji maam Khalifa. Dafa doon foofu maam Khalifa, ndax boo xoolee maam Khalifa bay baayam bi génn àddina 43 ans la am. Baye Omar mii al Khalifa bay maam Khalifa yi génn àddina mu ngi am 43 ans. Muy doxal 1959 la maam Khalifa Niass génn àddina, ñu teg ci mu topp magam jum baax ji Alxaaji mu ndaw al Khalifa, di ko ñaqal, di ko ñukki ñukkil ba mu gërëm ko, di ko ñaqal, di ko ñukki ñukkil ba mu gërëm ko, ba 1991 mu daal di génn àddina moom Baye Alaaji mu ndaw al Khalifa. 1991 Baye Alaaji Babacar al Khalifa borom cabbu tàndarma gi mooy yëg xilaafa ba 1996 ci lay doog a wuy ji boromam, joxoon ñu Baye Alaaji Omar Niass ne ñu in tutii'uuhu tahtadu, jëmu ji ma leen teg seen kanam, bu ngeen ko toppee du Yàlla waxoon Seydina Muhammad laay wax, bu ngeen ko toppee da ngeen jub. Baye Alaaji Omar Niass nekk xalifa maam Khalifa 1996, yëg ci xilaafa bi nag di doxal fa mag ñi tegoon tànkam, mu teg fa tànkam, gën a yaatal liggéeyam maam Khalifa bi ci xilaafaam. Muuree nañ fi ay téere maam Khalifa lu mel ni xalabahu baydu kawlaqi Muhammadu salilu abdillahi wa huwa yahmadu. Waaye ci xilaafa gi nga toog di doxal, temps lañ amul moo tax duñ ko mën a yaatal, di doxal ci xilaafa gi, waaye yor xilaafa ak maam Khalifa, waaye yor xilaafa ak Cheikh Ahmada Tidiane, comme ni ko maam Khalifa annoncé woon, dama da nga bokk ci xalifa Cheikh Tidiane. Baye Alaaji Omar Niass mii al Khalifa toog na ci xilaafa Cheikh Ahmada Tidiane Sërif, mooy képp kuy xalifa ñu naan xalifa diw, xalifa diw, ci xalifa boobu mooy Mawlaay Alaaji Omar Niass al Khalifa. Nekk na ci xilaafa gi di doxal ba 2009 ci la ci daal di wuy ji boromam, yóbbaale 93 ans. Bu la laajee Baye Alaaji Omar Niass lu mu dund ci àddina, 93 ans la dund moom Alaaji Omar Niass. Mu génn àddina, jël Alaaji Ibrahima Niass al Khalifa mu ñu joote noppeegul, teg ko ci kanam moom Baye Alaaji Omar Niass al Khalifa. Waaye ba mu génn àddina nag, ñun ñëpp a tiit, ñun ñëpp a jaaxle, ndax jëmm ju jub ja, jëmm ju ragal Yàlla ja, jëmm ju soppoon Seexu Tijaani ja dem na, war ñu koy jëlee. Ñun ñëpp jooy, àddina yëpp di jooy, taalibe yëpp di jooy, waaye aljana moom mu ngay pugaree ngir ñëw ak Alaaji Omar Niass al Khalifa. Fii yawmina asbaha al firdawsi yaftaxiru min ajli talaati huri fi tafdari fi yawmi aydin tajala allahu fi ala bi jamalin saara wa umaru. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
May Alxaaji Omar bu ko sopp defal ñu màggal ko. Alxaaji Omar awoon may yaatu xoor doomi Maam Xalifa mooy ki xay xoor sàmm xoor bay Xaaji Omar tamit tani nañ ma taw la xoor.